Jaajëfal naa leen yéen ñi suivre Buzz 2 TV. 27 milliards yoo xamante ne Siin ñoo ko jox groupe Sénégal te toppee wuñ leen dara, maanaam fayeeku wuñ leen ci dara. Loolu nag ñi ko liggéey moo di sunu dirigeants yi. Ku ne xam ngeen ne pays asiatique yi, rawatina Chine, ni ñuy jëflante ak africains yi dafay wute ka tubaab yi ni ñuy jëflante. Intérêt bi du bari, ñoom dañu lay dimbali suñu lay dimbali. Président de la République, gannaaw ba mu fa demee ak accord yi nga xamante ne Chine pare na pour jàppale ko Sénégal pour mu développer, loolu laa leen bëgg a indil ci biir vidéo bi pour wane ne la suñu dirigeants yi dañuy dem ci dëkk yi nga xamante ne dañoo pare pour investir Sénégal, mais nag intérêt bi day nekk gagnant gagnant. Lan la Chine préparé le Sénégal? Li Chine di préparé le Sénégal, bés bu sottee, Sénégal dina nekk dëkk boo xamante ne dëkk bu naat lay doon, dëkk bu moom boppam. Pour ngeen xam ko nag, faaw ngeen teewlu vidéo bi, ngeen mun a comprendre début à la fin. Let's go, gars.
Waaw, bu ñu doon amal tey benn bilan, dañuy jàpp ne que tukki bi ñu tukki ñëw Chine, am nañ ci lu kawe suñu njort, ndax gannaaw bi ñu toogee bokk waxtaan ak autorité chinoise yi, notamment président Xi Jinping ak yeneen kilifa yi dëkk gi, nekk président Assemblée populaire nationale bu Chine, ay chef d'entreprise, gis nañu ne que li ci mën a génne mooy luy gën a ñongal suñu diggante Chine. Te am nañ ay accords yu bari yoo xamante ne signé nañu ko, yu laalee ci wàllu mbéy mi, ci wàllu industrie, ci wàllu numérique, ci wàllu ndox, ci wàllu énergie ak lépp lu laale ci koom-koom gu laal ci géej gi. Accords yooyu nag, ku ne xam na ne njëriñ rek la mën a jural ay dëkk yu mel ne suñu dëkk. Jëlee nañ fi tamit xéewal goo xam ne président Xi Jinping moo ñu ko xéewale, ndax jox na Sénégal lu mat 27 milliards yoo xam ne amul lenn loo xamante ne dañ ko ciy fay. Te loolu day wane ne rek ne du suñu digganteeg Chine gën naa ratax. Li ci tegu tamit mooy bi ñu ñëwee ba def yenn visites yi, dem seeti port Qingdao, nga xamante ne daanaka lépp dañ ko automatiser ba pare di ci produire courant ci anam yoo xamante ne dañ koy rafetlu ci wàllu climat. Dem seeta yeneen entreprise, gis nañu ne que Chine def na avancé yu am solo yoo xamante ne Sénégal mën na ci jëlee lu bëri bëri tamit doxalee noonu, ndax lu andi koom-koom gu bëri la ci biir Chine.
FOCAC di forum bi jëmmal jëflante diggante Afrique ak Chine. Suñu réew Sénégal ak Afrique mën ci am itam ay opportunité yu bëri ci wàllu perspective di ëllëgu coopération bi le. Yan jéego nga ci xaarandi?
FOCAC nag, lu weesu Sénégal sax, Afrique ci boppam la amal njëriñ lu bëri ci li koy suqal. Fu mu toll nii, président Xi Jinping annoncé na ne am na 50 milliards yoo xamante ne jagleel na ko la Afrique pour lépp loo xamante ne dafa laal ay projet de développement. Kon ni may gisee FOCAC ci Sénégal ak Afrique ak Chine, ay njëriñ yu bari la. Ci wàllu mbéy mi, ñu ngi fàttaliku ne lépp loo xamante ne dafay suuxat mbéy mi, di ko gën a moderniser, Chine lancé na ci benn initiative muy opportunité yu bëri yoo xamante ne nag économie yu mel ni suñu bos, nga xamante ne objectif souveraineté alimentaire ak sécurité alimentaire lu ñu amee la, mën nañ ko ci jëlee ci jëflanteeg Chine ci jéego yu mu jot a def ci mbéy. Yeneen initiative tamit am na, ndax initiative bi nga xamante ne président Xi Jinping lancé woon na ko te mu tudd la Ceinture et la Route, am na lu bari loo xamante ne jural na ko dëkku Afrique yi ak dëkku ak Sénégal, muy ay projet wu tali ak ay autoroute ak ay port yoo xamante ne ci biir Afrique ak Sénégal Chine jot na ko fi def. Ba laale na tamit ci wàllu industrie yoo xamante ne que mu nekk industrie manufacturière wala ci wàllu wér-gu-yaram wala ci wàllu énergie renouvelable, ay projet yu bare bari bari yoo xamante ne dëkku Afrique yu mel ni Sénégal soppe na seen xar kanam, Chine def na ko fi. Kon forum bi, ci jamono joo xamante ne Afrique ngi lancé zone de libre échange continentale, maanaam lépp luy suuxat koom-koom ak jëflante ci diggante réew Afrique yi, FOCAC opportunité bu mag la mën a doon ci luy tax ZLECAf gaaw a am essor buñ ci yaakaar.
Excellence, ci li nga xam ne mooy multilatéralisme, Chine.
Da cee am approche boppam. Loolu tey, ban gis-gis nga ci mën a am?
Chine nag dafa am loo xamante ne daf koy doxale te mu nekk loo xamante ne réew Afrique yi ci loolu la ñuy xaar ñu ne ñëpp ñëpp ñu ñuy jëflante ci bitim réew, mooy li ñuy woowee multilatéralisme, bañ a bodd kenn, dem ci jëflante joo xamante tamit dañuy respecté wante, nawla wante, ba pare ku ci ne gis boppam ci jëflante jooju, que mu nekk Chine wala mu nekk yenn dëkk yi nga xamante ne Chine ngi jëflante ak ñoom ci Afrique. Gis nañu ne tamit ànd nañ ci yéwén, ndax initiative yi nga xamante ne président Xi annoncé na ko, muy initiative pour le développement mondial, di initiative pour sécurité mondiale ak initiative pour civilisation mondiale, yooyu yëpp dafa dox méngoog li nga xamante ne partenariat boobu la Afrique nekk di wër tey. Li ma gis nag mu gën maa neex ci initiative yooyu yëpp mooy développement bi nga xamante ne dañ ko mettre ci kanam ak sécurité ak fexe ba àdduna nu muy doxee ñu bañ a bàyyi kenn ci gannaaw, sóoraale xalaatu ku ne, bañ a xool ñi ndóol ak ñi am. Te loolu mooy li nga xamante ne ñun ñoo ko bokk, war ko waxtaane, te Afrique war ci am baatam. Ndax ñun fu mu toll nii ci Afrique, lu ñuy gën di laaj ci scène internationale bi mooy li ñu doon doxale ñu soppi ko te gën ñu mayante cër, tamit respecté li nga xamante ne mooy suñuy culture ak suñu autonomie ak suñu spécificité. Chine nag wone na ne que gouvernance mondiale nu mu doon doxee mënatul doxee noonu, te nekk na koo xamante ne bokk na ci ñi am baat ci Conseil de sécurité ONU par exemple. Mais mu ngi ne ñu mel ne Afrique, ci li ñu yor ci population mondiale, dañu leen war a bàyyi xel ba pare déglu leen, ñu am ay siège ci instance internationale yoo xam ne dañ ci dañ ci dañ dañuy waxtaane lépp luy doxal àdduna. Donc côté boobu def nañ ci ay jéego yu bëri, te Chine tamit am na ci taxawaay goo xamante ne taxawaay gu ñu rafetlu la ñun réew Afrique yi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, monsieur le président.
Est-ce que teewlu ngeen kàddu président de la République yi bu baax a baax? Man de xam naa am na jàngat bu ndaw rek boo xamante ne bëgg naa ko si def. 27 milliards yi nga xamante ne Chine may na ko état bu Sénégal te du ko remboursé, gëm naa ne bu ñu amoon ay dirigeants yu bon, xaalis boobu su ñëwee du dugg ci askan bi, xaalis boobu su ñëwee du fay ay salaire, xaalis boobu su ñëwee directement ci ay poste la jëm. Mais heureusement ba ñu ko communiqué, wax ko Sénégalais yi dégg que ne Chine yëkkati na 27 milliards yoo xamante ne daf koy may état bu Sénégal te état bu Sénégal du ko remboursé. Ku ne xam ne nag 27 milliards ak Sénégal ni mu pauvre tuuti na pour développer Sénégal. Mais li ëpp solo mooy projet yi nga xamante ne Chine pare na pour def ko ak Sénégal, ay coopération yoo xamante ne gagnant gagnant lay doon. Ndax ku ne xam ne Sénégal, Chine am ak moom li nga xamante ne moo di accord liggéey, Sénégal moo ci gën a bénéficié wu. Donte nag Chine dina ci bénéficié wu bu baax a baax, mais Chine actuellement nii li mu maanaam njëriñ bi mu mën a amal Sénégal bari na ci côté bu nekk. Ndax ku ne xam ne ñoom ñooy première puissance économie, États-Unis nekk deuxième. Kon kooku noonu soo amee li nga xamante ne moo di jëflante ak moom, jëflante bu rafet, mu nekk jëflante boo xamante ne gagnant gagnant lay doon, mën naa ne di nga ci gis sa bopp. Parce que tey dafa am dëkk yoo xamante ne dañuy pare pour liggéey, intérêt bi dañu koy maam dañu koy toléré. Am dëkk yoo xamante ne nag dañuy pare pour liggéey, mais dañuy fexe nu ñu la tegee deal, gën di la gën di pauvre loo, ñoom ñuy jariñu. Buñ la joxee deux, jox seen bopp 99 par rapport ak Chine. Waaye nag am nañ dirigeant yoo xamante ne gàcce ngalaama lañ leen di wax, parce que dirigeant yoo xamante ne dañuy communiquer ak askan bi, dirigeant yoo xamante ne dañuy wax ci public. Ndax am na affaire yoo xamante ne soo ko defee, bu nekkul woon dëgg, doo taxaw di ko wax li nga xamante ne moom moo di public. Te même bu ñu ko waxul woon sax, dirigeant lañu yoo xamante ne dinañ leen gëm, xam ne bu ñu leen mayee temps, bu ñu leen mayee seeni mandat, dinañ gis résultat bi nga xamante ne def nañ ko ci biir réew mi. Vidéo bi nag mënu ma leen ko woon a ñàkk a partager parce que vidéo njariñ la. Donc bu dee tamit aimé ngeen ma leen di partager vidéo yu mel nii, dee leen abonné te bu leen fàttee di liker. Même boo leen amee xalaat tamit, def leen ko ci commentaire yi parce que ñëpp ñoo koy gis. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, liker la vidéo. Ba beneen vidéo incha Allah ak ci beneen jàngat. Sénégal ci kanam. Jaa ngeen jëf gars yi.